Ndox mi nga xamante ne bi paa bi wax na ba ne ay jaan sax dañu fay nekk. Donc am na yu bëri yu mën a lor askan wi nekk foofu ci Kër Massar, mu nekk élément bu doy waar. Bëggoon naa ñu def ci tour de table vraiment commenté ko laataa ñu dellusiwaat ci li nga xamante ne bii rek mooy plateau bi.
Mais xam nga tey am na loo xam ni suñ fi nekkee di ko wax di wax di wax di wax, day nduroo ko wax di wax di bëri quoi, parce que am na loo xam ne askan ñooy jóg fajal ko seen bopp, te askan bi lu ci ëpp duñ jóg fajal ko seen bopp quoi. Fajal ko seen bopp maanaam mooy tey jii dañu gis ni chaque année ñun dañuy am mbënn, chaque année dañuy am mbënn, chaque année ñu am mbënn. Lii nii du gan, xam nga du gan. Chaque instant dañ koy am. Yaa ngi dégg? Ba pare gars yi dañ naan la dugal nañ ci ay milliards, dugal nañ ci ay millions. Mais tey jii seetal ñoom saa su nekk su fekkente ne affaire bi demee na nii, soo demee woo politiciens yi, li ñuy njëkk a def mooy indi ay moto pompe, tuuse ay bon essence pour jël ndox mi sànni ko. Bon essence yooyu ñu ciy def chaque année, est-ce que bon essence yooyu mënuñu ko téye bu noor jotee, trouver ci solution, tabax loo xam ne nii ndox mi dootul taxaw nii? Waxal. Seetal ñoom li ñuy utiliser ci essence, même bu dee essence bi, essence moom ak fu mu munti jóge xaalis lay doon. Chaque nawet li ñuy utiliser ci essence, est-ce que yéen a ngi koy seetlu? Ci fépp foo xam ne am na ndox. Mais essence yooyu ñuy utiliser chaque année, chaque année, chaque année, est-ce que moom mënuñu woon inventaire essence yooyu yëpp, génnee ko benn yoon, régler problème bi mu régler? Parce que ndox mi li muy nekk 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 foofu, lu mu yàgg-yàgg am na foo xam ne fa lay jaar dem, dina demaat bañ julli ci jàkka ji. Balaa nawetu déwén bi di nga gis nit ñi dëkkaat, di nga gis nit ñi di julliwaat. Mais léegi solution bi lan la? Mooy ndox mi fi muy dem, fi ko teree mën a yegg foofu, ndax du ñu jël li ñuy jëndee essence wut loolu nga xam ne daf bu tawee rek mu yeggale ko fa mu bëgg a dem. Voilà.
Ça veut dire.
C'est-à-dire li ñuy utiliser ci essence laa wax de. Li ñuy utiliser ci essence, boo ko xaymaa, defar na affaire yi, parce que chaque année dinañ indi ay machine pompe. Léegi machine pompe yooyu ñuy teg moo la war a wan ni gars yi dañuy politiquer ñii ndox mi. Parce que tey imaginer su ndox mi amul woon tey, mbënn bi bu amul woon, ñu fexe ba ñenn ñi ñàkk liggéey yi, ñenn ñi di liggéey, ñenn ñi di lekk, ñenn ñi di naan, amuñu dara lu ñu leen jooytu. Am na ñoo xam ne kenn du leen fal. Est-ce que xam nga loolu? Si mbir mi dafa am dara lu fa yaa lu fa làqatu. Am na ñoo xam ne bu mbënn mi amul woon, xiif ak mar amul ci dëkk bi, bëgg a xar doo ko mën a am tabaski tëla, sa jabar dem hôpital ordonnance tëkko, sa doom bëgg a jàng amoo loo ko fayee, ñoom du ñu mës a fallu fii ci Sénégal. Parce que si biir jafe-jafe nit su la ñuy profité ñoom pour doon li ñu doon.
Xanaa da nga bëgg a wax opposant yi ngay wax.
Kan?
Opposant yi ngay wax xanaa.
Non, xoola ñi nga xam ne pouvoir sax, pouvoir sax, pouvoir laa la wax de.
D'accord.
Ñi nga xam ne dañuy ñëw pouvoir, parce que xam nga fii ay ndox buy taw, buy daw di dem, day yóbbaale lu nekk, ay jaan ak lépp da ci àndaale dem.
D'accord, façon loolu du topp cas bi, message la bu ñu war a lancer rek ngir ñu jàppale waa Kër Massar. Wax na ñu ngi ci danger. Ngoné, yow aussi lancer ci sa message vite fait bala ñoo jàll ci cas yi.
Waa d'accord Bamba, côté boobu moom macha Allah damay d'accord ak li nga xam ne moom la Jimbori wax. Parce que ndox dafa nekk loo xam ne dafa sew te yaakaar naa ne kenn mënu koo canaliser. Parce que boo xoolee ne yow nga tëdd sa kër en tant que autorité, da ngay yeewu sax gis mbedd mi tooy, doo xam ne mi ngi taw. Mais am na ñi nga xam ne tey buy taw dañuy toog di taataan seen i njaboot. Am na ñoo xam ne tey ñàkk nañ ci seen i bakkan. Imaginez seen i kër, parce que amuñu loolu lañu am, ku ci nekk la nga am moom ngay duggee marché. Parce que am na ci ñi nga xam ne tey jii nag boo fa demee ba fekk seen dëkkuwaay ko tey dañ leen yërëm. Kon nag dafa jot président de la République ak ay ñoñom ak ba ñu ci opposition bi tamit war nañu gëstu ñooñu. Mais tamit am na ci place yi nga xam ne tamit ndox du bàyyi yoonam de, Jimbori. Ndox du bàyyi yoonam. Parce que da ngay gis dëkkuwaay yu bari, boo demee tey ay jàmm gën wala ci biir yeneen ak yeneen, da ngay dégg auparavant ñu ne fii ay seyaan la woon. Te ndox du bàyyi yoonam. Imagine lu nekkoon dex, tey ndox ma fer na, ñu fàq dëkk si. Imagine ko fa kaasu ndox bu fa tuuroo, day jógaat. Parce que ñu ci bëri ñoo fekk dëkkuwaayu ndox, ñu ñëw dëkk ci. Ndox du bàyyi yoonam, plus tard day dellu si.
Mais nag ku ci nekk tamit am nga droit xool fi sa dëkkuwaay, fi sa doole yam nga dëkk fa. Kon nag lu ñuy lancer appel mooy autorité yi, opposition bi, nañu jàppale suñu tante yeeg suñu yaay, suñu doom yi, ñi nga xam ne ñun ñoo nekk ci ndox bi, parce que li ñuy dund metti na loolu.
Parce que Kër Massar bi, am na temps ñu sonn sonn coono bu raw bii. Mooy bi Bougane yoree ndimbal yooyu doon wër Kër Massar bañ du xoola, dañoo dem ba Bougane ci boppam benn affaire lañ ko dugal di ko affaire bi di daw.
Mais
Boobu demoon nañ fa, opposition bi ak ñëpp dem fa. Président bi ñëw fa ba ni affaire bi dootul am. Kon lii xam nga ñun du ñu toog fii di wax ni gars yi nañ leen ñëw dimbale. Mais dañ leen di trouver solution bu ñu ko war a defee. Parce que Kër Massar rëy na rëy goo xam ne vraiment nga baal ma ci wax bi, képp kuy politique ndox mi ngay politiquer foofu.
Kase.
Foofu xoola ku ñëw di politique ak ñoom.
Mais lu ma jaaxal man ci 3 ans yi laa gisee Kër Massar di taa, Kër Massar musul taa.
Effectivement.
Imagine ñu dëkk Ouest Foire ni descente bi ba booru Taliwaali Sekk, bu tawee nga àbbi gaal.
Waaw.
Te loolu musul am. Bu tawee laa la wax nga àbbi gaal.
Ndax dem nga sa yoon.
Bi des doore bi boo wàccee noonu ci descente bi, bu tawee nga àbbi gaal.
Te loolu daaw la.
Léegi zone yi nga xam ne man li ma gën a yéem mooy zone yu dul taa léegi ñooy taa. Parcelles Assainies moom ku nga xam ne na base am suuf la.
Waaw.
Te parcelle léegi day taa. Kon nag jar na léegi autorité ñu dugg xool lan mooy problème bi. Bu dee canalisation ñu jéem a régler loolu.
Waaw.
Bu dee nag ñi nga xam ne tamit ñoo fekk fu ndox doon taa ñëw dëkk fa, ñooñu moom seen cas dina jafee régler. Mais nag yeneen
Effectivement.
Non, mais bu ñuy jaay suuf si, gis nga bu ñuy jaay suuf, ñemewuloo jaay suuf te état àndu ci.
côté yi.
Mais xam nga état lal la, état bi boo jëlee ci bopp bi première ki nga xam ne moo responsable mooy président, ki tegu ci moom nga jëlaat ko, jëlaat ko tegu ci moom, li ci des yëpp ay dil lay doon.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Ñooñu noonu di dil, yaa ngi dégg, ñoo war a seet Yàlla, seet yonent bi, xam ni lii xam nga lii neexul, waxa rek sa bagage bëgg a nelaw doo nelaw, yooyu dañ ciy nekkaale di matt xale yi. Yaa ngi dégg? Jël ba jël sa kër, sa lal sax day tooy xepp ba pare doo non ah affaire yi am
Jimbori, yoo gën a ndaw waaye bàyyil wax waxu yoo. Yow luñ ne la ay jaana ngi ci biir, ay yeewa ngi ci biir.
Waaw, fu ñuy wax jaan moom yoo am fa place.
Yaakaar naa ne yoo amu fa yoon.
D'accord. Alors je pense que damay tëj chapitre boobu, donc ñu ngi leen di masawu coono ñu dugg dëgg-dëgg ñu dëgg.
waaw, mais xam nga kuy yoo di matt mu boo ko jàppalee balaa jaan di ko matt, mais ñoom bu yoo di la matt dañ koy sànke lañ lay jox sànke, bëgg laa muñ loo affaire yi jaan fa la lay fekk.
D'accord.
Sànke de yaakaar naa ne teewul jaan.
Ñoom moom la ñuy indi politique ko, ku nekk ñu jox ko benn sànke dugg ci kër yi, xam nga.
Sànke ak saako ceeb.
Waaw, saaku ceeb nangam nangam ne la wooteel ma, xam nga.
Ay waay ay waay, balaa ngaa tal togg nga fekk mu fekk la ci condition yu baax.
Fekk amoo foo togge.
Ah, mais nit ñi tamit problème bi mooy da ngay gis ku sonn 10 at, benn bis la nit yi ñëw duut la 10 000 nga foog ni kër la lay jëndal.
Non, dañ lay tàllal micro sax nga wax ba ne saay ne la yow.
Jeexal.
D'accord. Léegi-léegi dañuy jëm si nag fi nga xamante ne bi mooy topp kaa bi dëgg-dëgg dañ ciy dugg. Alors bi ñu koy ubbee mooy gis nañu conférence de presse bi nga xamante ne bi Farba Ngom def na ko. Bi mu defee conférence de presse, non seulement donc yàq na lu mel ni xamee Ousmane Sonko ne dafa war a wuy ji ci procès bi nga xamante ne bi am na ko digganteem ak Adji Sarr, mais également lim ci toftal te mu jur ay débat, jur ay polémique temps yëpp mooy ni bëggatul dégg Adji Sarr, dafa bëgg a dégg ajaratu Adji Sarr. Donc pour ce faire il faut, parce que ajaratu bala nga kaa doon da ngay dem Màkka. Donc moom actuellement li muy def mooy day jël Adji Sarr yóbbu ko Màkka ngir bu ñibbisee nit ñi bàyyi ko di ko woowee ajaratu Adji Sarr. Jimboori laa ciy njëkk a laaj xalaat laata maa ñëw ci ngoone.
Waaw, mais xam nga Farba Ngom xalaatam lay wax rek. Du dëgg. Te tamit Màkka, xam nga muus dañ ko ne jinax dañ ne ko muus jóge na màkk ndax doo dem siyaare ji ko. Mu ne màkk dañ fay dindi bàkkaar mais du dindi jikko.
Ok.
Ok, du noonu. Ba pare Farba Ngom li gën a yomb si Adji Sarr waxalu ko Adji Sarr de, xam nga lu gën a yomb. Waxul Adji Sarr mii dama koy may sama doom, waxu ko de.
Jëkkër.
Waaw, waxu ko moom dina ko may doomam, waxu ko de. Waxul di dama koy may sama jarbaat, waxu ko de. Waxul dama koy may sama xarit, waxul dama koy takk, waxu ko de. Yaa ngi dégg? Xam nga Adji Sarr ñoom dañ ko jël def ko jaasi di ko dagge bopp. Tey Adji Sarr bu Ousmane Sonko di wuyu justice ndax Farba Ngom moo ko ko war a wax. Mënoo mën pépp mën pépés. C'est que Adji Sarr moo war a way dëtt mbaa mu way deret. Adji Sarr gars yi entreprise lañ ko def te ñoom duñ ci nangoo embauché wu, journalier lañ koy jël. Ñoom ñëpp journalier lañ koy jël.
Genre ça veut dire loolu mooy lan?
Def ko solution. Adji Sarr solution la boo xam ne waxukaay Adji Sarr moo campagne yi. Bu doon chaque jour bu ñu tuddee Adji Sarr jox ko 200, am na lu mu teralee baayam bu yàgg. Ba pare ma wala dara, ñi ëmb Adji Sarr ak ñii di politiquer Adji Sarr, dama ni xam nga affaire bi fan la am défaut bi nekk.
Mais Jimbori, Adji Sarr jigéen la bu ñu war a jël yóbbu ko Màkka. Li ngay wax nii, ça n'a rien à voir ak jël nit yóbbu ko Màkka.
Non.
Ngir bëgg mu aji.
Non, Adji Sarr.
Farba Ngom dafa bëgg Adji Sarr dem aji.
Waa xaaral, bu ko doon yóbbu Màkka te Yàlla tax, ñun duñ ko yëg. Mais dafa ne ko dama lay yóbbu Màkka. Ousmane Sonko li muy saaga, lu tax wuy woo Adji Sarr jaxase li mu wax si laay tontu nii, man dama ko déglu de, loolu nga ma laaj, n'est-ce pas? Bu dul Ousmane Sonko, kii naka la tuddati, Farba Ngom du jël Adji Sarr di ko yóbbu Màkka.
D'accord.
Xam nga li ma la wax, parce que Adji Sarr lan la? Ministre la wala député wala lan?
Jigéen la.
De non, jigéen la. Bu doon jigéen la te dañ koy fat, kon ñu fataale keneen ci nu mu tudd, ñu làqaale ki ci des.
Kanti?
Ki sant Ndeye Khady Ndiaye. Bi ñuy fat Adji Sarr, fat Ndeye Khady Ndiaye moo gënoon a jekk, moom mi ëmb doom yi sonal ko, mu tëdd ci hôpital di pikiroo 50 000, amuñu ku ko dimbali, ñu wàcc fa kooku protéger Adji Sarr. Kon ngasum ñaam bi boo demee bañ la ci yuuru yoori buum dépassé nga reen, nekkatul Adji Sarr kese kese. Xam nga ñun lu ñu bëggoon, lu ñu gënal carrément, xam nga lan la? Ah, Adji Sarr ñu teg ko nee. Adji Sarr li ñu ko denc yëpp, buñ ko fayoon ci solde, ñaata la? Waxal, ñaata la? Xaalis bu bëri la. Ba pare Farba Ngom, man da xoola Sénégal, est-ce que xam nga Sénégal su fekkoon politique dafa am qualification, am na ñoo xam ne duñ qualifié. Ñii fi nekk duñ qualifié. Ba pare man xam nga lan moo ma njëkk a jaaxal? Bu njëkk ba mag mu musaana rus day am une semaine rek, 2 semaines mu dee.
Ok, ban mag moo fi rus?
Li xaaral tuuti ma wax la li daan rey mag ñi, ñoom buzz lañ ko def léegi.
Ban mag moo rus?
Parce que da ngay gis mag mu génn di wax lu xam ne lii dara waru ko wax sax askan bi di ko wax.
Lu tax?
Waru ko wax askan laa wax de, génn di ko wax, loolu doy na gàcce di.
Mais est-ce que Farba warul yóbbu Adji Sarr Màkka?
Man ñu Non, ma ni
Ku am sa xaalis da ngay choisir nit ki la neex. Jimbori, yow bu la neexee nga jël sa yaay yóbbu ko Màkka, bu la neexee nga jël sa sœur yóbbu ko Màkka.
Waa léegi
Farba am na xaalis, bu ko neexee mu yóbbu Adji Sarr.
waa tey non, man sama sœur bu ma ko doon yóbbu Màkka te amul jëkkër, wutal ko jëkkër moo gën a nekk farata dem Màkka.
D'accord.
Xam nga Yàlla li mu wax jigéen, xam nga tey bu nee daf koy yóbbu Màkk, léegi yóbbu Màkka bi lan la Yàlla wax ci jigéen ba pare?
Boroom kër.
Doo am boroom kër. Boo amul boroom kër, sa jaamu Yàlla sax des na. Yow nga jël ko di ko yóbbu Màkka, moo tax ma ne la li làqu ci biir, bu doon moom dafa am expérience wax, du wax loolu. Xoola Farba Ngom, su dee dafa mën a wax carrément, su xoolee Adji Sarr, xoola même communication bi te du ko def, danaan Adji Sarr mii dinaa ko may jëkkër ba pare boole ko ak jëkkëram yóbbu ko Màkka, bu ñëwee ngeen naan Adja Adji Sarr. Mais gis nga boo naree wax loolu te nga làq leneen, Yàlla moo lay nëbb communication bu normal bi. Xanaa am loo wax feeñ, sooy commencé di wax si la nit ñi di gis say défaut ak li nga namm. Ñun ñoo sonn ci problème mu Adji Sarr. Réew mi nag du kër bàyyi kenn. Réew mi gis nga Macky Sall pale bale, yaa ngi dégg, briques yi moom tabaxu ko, yaa ngi dégg, moomu ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Gis nga këram gële, bu mu ko bàyyi mu pënd, yaa ngi dégg, na fa dem di ko defar, di ko raxas pour mu normal, parce que palais bi teguñu fi nit en vie. Bu ñu fi doon teg nit en vie, Ablaye Wade toog wala Abdou Diouf toog. Comprendre nga ni ma la wax? Mais dafa am ñoo xam ni vraiment man président Macky Sall lu si bëri léeg-léeg du ma ko bëgg a ŋàññi. Xam nga lu tax? Dafa am ñu ànd ak moom di ko yàqal, parce que yenn communication boo àndeek nit di ko di génn di def communication boobu, boo nee bëgg nga ko, pour man du ma ko gëm. Ngoone mii su nee bëgg na ma ba pare, ku ne ko Jimbori rek, Ngoone génn ne ko waa Jimbori sama càmmañ la, boo ko waxee nangam ma def noonu, daa di wax wax bu ñaaw. Kon Ngoone dafa ma bëgg a saagalu, yaa ngi dégg, dafa ma bëgg a saagalu. Am na loo xam ne nii du dëgg, du yoon. Wax dëgg Yàlla, yóbbu Màkka gi baax na, mais li bala mu koo yóbbu Màkka na ko wutal jëkkër ba pare. Waxal, wala mu wutal ko liggéey. Adji Sarr saa bu génnee da ngay dégg mu ne maa ngi gërëm tata diw moo ma may lii, bàyyiwuma ci tabaski gi. Yow ndax moom dañoo war a dëkke, ndax yaayam ak papaam biñ koy jur dañ ko juróon pour rek ñu koy may, pour ñu koy may, du yor sa doole ju ne ñu ma ñu maaral ñu lay may.
Waxal, denc la ci benn roq, mënoo génn.
Mais parce que dafa nekk ci instance de ci diggante la toll moo tax.
Non, jafe-jafe bi ci wax la, mais moom amul jafe-jafe.
D'accord, dinaa ñëwaat ci yow.
Waaw.
Ngoné, Adji Sarr, lii Jimbori wax nii, dafa wax ne moom nga wutal ko jëkkër, parce que am jëkkër aussi du lu ñu war a forcer nit. Bala nga am jëkkër da ngay gis koo bëgganteel.
Kenn du forcer Màkka tamit.
Nobante mu ne.
Kenn du forcer Màkka.
Màkk xaalis la, da ngay am xaalis pour dem Màkka.
Jeex na tàkk.
Waaw.
Mais
Jëkkër nag du loo xamante ne bi dañ koy forcer.
Dañ koy forcer wala dañ koy tànnal kenn.
Alors Ngoné, ma bàyyi la nga.
Waaw Bamba, côté boobu fii Jimbori waxee, Jimbori du ma la d'accord, du ma d'accord ci yow. Parce que lu tax ma du ma d'accord ci moom, parce que Adji Sarr jigéen la. Kon est-ce que Adji Sarr amul droit dem Màkka? Fii ñaata nit lañ fiy may ay billet Màkka? Adji Sarr nit la te jigéen la, dafa bokk ci société bi. Kon ku mel ne Farba bu taxawee décider pour yëkkati billet Màkka jox ko ko, mais loolu nit ñi dañ ci war a bég, dañ ci war a kontaan, ndax Màkka ku fa dem tey ci Kaaba goog ba jàkkaarloog Rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam, kon xëy na ne bu fa demee tey jii ba jàkkaarloog Rasulullaay, lu bari changement dina am, du dëgg? Kon man pour man contre ma loolu, mais nañ ko utal jëkkër ba pare. Est-ce que jëkkër dañ koy tànnalaate?
Yow bu la Farba Ngom joxee billet da ngay dem.
Damay dem bu ànd ak ñu may dem la, lu tax ba du ma dem?
Waaw, déglu ma wax la, xam nga tey bëri na ñuy dem Màkka, mais buñ demee duñ gis sax Kaaba gi.
Waaw.
Ah.
Taq ndeeru Kaaba ga la ñuy seen. Comprendre nga ni mu la xoola balaa muy régler problème mu Adji Sarr.
La moo tax?
Daa fekk aj yóbbuwu la fa rek.
Ngoone Ngoone.
Jimbori, daa fekk aj yóbbuwu la fa rek.
Ngoone. Ngoone, kaay ma wax la dara.
Ndax ku mel ne Adji Sarr nga yéene ko yëkkati billet Màkka may ko ko ne dama ko bëgg a yóbbu mu aji, lool ñëpp a ci war a bég.
Ngoone, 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 wuy ma.
Ah,
Bien sûr.
Ngoone, bugguma laa jiiñ naa fekk quoi.
jigéen la.
Yaa ngi dégg.
Wax nga ma ko ba pare de.
Noonu, mais kaay ma wax la benn affaire. Yow nee nga jëkkër kenn du ko forcer nit. Loolu nga wax.
Waaw.
Xanaa loo jigéen ñetti étape la, xam nga ko. Bu jigéen day toll ci ñu koy bëgg. Ñu dem ba mu yàgg mu toll ci di bëgg. Ñetteel bi mooy ñu koy bëggal.
Kon da nga bëgg a wax ne Adji Sarr dafa toll ci ñu koy bëggal.
Ñu koy bëggal la toll. Déggoo ma de.
Jimbori, yaa ngi fawee sa xel mi de.
Yaa ngi dégg, yow mii yaay fooye sam xel.
Adji Sarr tolloogul fenn bañ koy bëggal.
Yaa koy fooye sam xel.
Bis bu ñu demee ba di ko xool, ku mel ne Farba yéene ko pour may ko billet Màkka, loolu ñëpp a ci war a bëgg, ndax bu dul dara jigéen la.
Dama ne Adji Sarr nii nii Adji Sarr nii nii yàq giñ ko yàq, bu doon xarum tabaski boo ko wanteerul du jar.
Mais ñaata nit lañ fi may billet Màkka?
Lu leer laa la.
Ñaata nit lañ fi may billet Màkka créé wul polémique?
Da
Pourquoi?
Te kere ñu may bëgg koo may billet Màkka rek ñu taxaw Cœur Noir yi taxaw ne du ci dal.
non non, man waxuma buñ ko may bee Màkka de, mais Adji Sarr dafa nekk système boo xam ni day yëngal suñu réew mi. Yaa ngi dégg, Adji Sarr day yëngal réew mi. Dem Màkka, Adji Sarr jullit la, war na dem Màkka.
Adji Sarr nu mu yëngalee réew mi, benn lam du yëngu. Adji Sarr nan la yëngalee réew mi?
Waa xaar, waa léegi nag ñu koy manipuler def ko pion.
Jimbori,
Xam nga Adji Sarr pion la, Adji Sarr pion la.
Jimbori arrêté. Adji Sarr nu mu nekkee pion?
Xanaa am la Adji Sarr babi la, babi feeg fa tourné woo ko du yëngatu.
C'est-à-dire ku yëngal réew mi bu demee Màkka ba ñëw, est-ce que du tuub nekkaat leneen?
Non, Adji Sarr xàmmeewul buñ bojog buñ boxam. Xoola, boo bëggoon régler problème mu Adji Sarr, problème mu ñoom Farba Ngom ngay régler rek, problème mu Adji Sarr réglé wu.
Ça veut dire quoi? Problème ñoo
Waaw, parce que Adji Sarr saa su nekk da ngeen di gis nit gàddu ko yang-yang yi ba mu yàgg ne ko fa teg keneen yanu. Bu doon ki ko yanu, benn nit bi ko yanu moo continuer di ko yanu ba tey, su génnee ne dama koy yóbbu jaadu na. Mais ñaata nit ñoo yanu Adji Sarr teg ko?
kan ak kan?
Ay Mamour Diallo, ku nekk yanu na Adji Sarr tegaat ko. Waxal.
Dafa diis.
Mais moom ci boppam tëkku na lum dul comprendre. Xam nga moom da daan dem di wër di wax. Xam nga gaa sax léeg-léeg suñu papa Moustapha Cissé Lo bu génnee am njaay joxal jóob ji, kooku amatukaa moom, parce que kooku moom feebar na toog di ko xool. Ñàkk solution mënta weesu, amoo loo wax nga mbandaalu ba say wax jeex, apek xale bu tuuti boo xam ne mat nga ko maam nga naan ko da nga koy yóbbu Màkka. Billaahi wallaahi wa taalaahi, ci biir askanu Farba Ngom boo ko jeexee am na ku yayoo Màkka te joxu ko. Billaahi wallaahi am na ñu mu mën a yóbbu Màkka.
Farba day def social de, day yóbbu ay nit Màkk.
Xoola, mais social xam nga kan moo koy def?
Farba day def social.
Mais ma wax la kan mooy def social, est-ce que xam nga ko? Nguur gi ba nguur gi daj, limal ma ay nit ne ma dañuy def social, ma wax la luy social.
Comme Farba Ngom day def social, day def social.
Day def social. Xoola, xam nga lan mooy social bi nga xoola.
Tey def te yàlla tax. Fekk jigéen boo xam ne sësul ci fenn. Sénégal ku ne di ko ŋàññi, di jël ay gros mots xeetu ñaaw ñaaw di ko teg ci loxoom. Kon nag Farba Ngom moom dañ
Nga yóbbu ko Màkk.
Waaw,
koy gërëm rek, di ko sant, di ko ñaanal, ndax Adji Sarr nit la te jigéen la te génnul ci société bi, dafa bokk ci société bi.
Xam nga aji tey boo nekkoon dama lay
kan moo ko ci génn?
Ndax li ko dal mën na ma dal, mën na dal keneen ak keneen. Ah,
Boo defee ni mu defee ni nga génn ci société bi.
génnul du musu see génn, musu see génn.
Moo wax ba génn ci société bi. Nga ne waa, mais déglu, waa déglul ma wax la.
Jimbori jigéen la te jigéen dañ koy suturaal, li ko dal mën na dal ñépp.
Waa déglul ma wax la, ma ni kaay ma wax la bara. Léegi moom da am kan la joteel mu ne?
Ku mu joteel ku dul Ousmane Sonko?
Léegi ana Sonko, du mi ngi doxi soxlaam?
Waaw, Sonko mi ngi doxi soxlaam,
Waa Adji Sarr ku ko tee doxi soxlaam?
kenn terew ko doxi, kenn terew ko doxi soxlaam, mais jigéen la.
Ah non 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 non, Kaay ma wax la dara, Ngoone, Ngoone.
Adji Sarr wane nañ ko fi tabaski. Génn na.
Waaw.
Adji Sarr wane nañ ko tabaski.
Waaw.
Génn na pause yi.
Waaw.
Sañse ba mu baax sàjj, mais lu ñu bëggoon.
Waaw.
Ñu naan non, kii nee na dafa nekk ci ay problème, mais lu ñu bëggoon. Mu toog di solo t-shirt.
Waaw.
Du falaale sàjj, defar yaramam ba mu baax, daal di toog.
Waaw. Waaw.
Mais nit ki mënoo nekk ci problème nga ne doo solu.
Waaw.
Ki mu amal problème moom la amal problème.
Waaw.
Moom Sonko la amal problème, mais mënul tax aji Non, waaw, ki mu ne, waaw, ba tey.
Ki mu ne moom la amal problème. Waaw.
Ki mu ne moom la amal problème.
Waaw.
Ba tey.
Waaw.
Mais mënul tax ne Adji Sarr génn ci société bi ñu sànni ko.
Waaw.
Mënul tax ñu beddi ko.
Waaw.
Mënul tax Adji Sarr ba tey du nekk ci doomu dëkk bi. Adji Sarr jigéen la te dañ ko war a défendre.
Waaw, Ngoone, pare.
Tey bu demee Farba Ngom ba yëkkati billet pour bëgg ko jox ku mel ne Adji Sarr, mais loolu dañ ciy bëggee waay.
Waaw. Na ko jox boppam moom aji. Déglul ma wax la léegi, kaay ma wax la dara. Ñetti façon Adji Sarr dinaa la ko wax fii. Xàmme nga Adji Sarr yow? Yow xàmme nga Adji Sarr?
Bu baax.
Adji Sarr bi nga njëkk a gis mooy Adji Sarr bu doon laaxatu, moom ngeen njëkk a gis.
Bi kaala woon.
Waaw, bi kaalawu woon. Mënoo leen ko gis. Deuxième Adji Sarr bi ma wax la ko.
Ban la?
Mooy bi ñu doon monteel ay affaire, di ko waxloo, di ko diriger, muy jéem a wax pour bokk ci nit ñi. Mu lay wan ni kii Adji Sarr, deuxième Adji Sarr dafa laa wan ni communication munuma ci dara. Du woon noonu. Troisième Adji Sarr mooy li ñu ko doon jàngal yépp mu ñëw di ko tari, fekk mokkal na ba jot diplôme am.
Kon aji formation la nekkoon.
Formation la nekkoon. Nii nii dafa jot diplôme. Yaa ngi dégg? Nii nii xoola jot na diplôme, parce que léegi danaan jàkk xool nga koy dégg muy dugg di wax ba pare. Adji Sarr buy dugg si ay live ak affaire yo, barki rasulullahi, Adji Sarr li ma yéene sama jigéen moom laa ko yéene.
Léegi dama lay laaj Jimbori.
Yaa ngi dégg?
Adji Sarr ki mu amal problème benn Sonko, nee nga Sonko ngi doxi soxlaam.
Waaw. Waaw.
Léegi yéen lan ngeen bëggoon Adji Sarr def?
Waa léegi Adji Sarr.
Waaw, dama lay laaj, yéen lan ngeen bëggoon Adji Sarr def?
Boo noppee ma wax la li ko tee doxi soxlaam.
Lan moo ko teree doxi soxlaam?
Waaw, c'est ça. Xoola, ñun ñaar bu ñu àndoon nii xaritoo, ma def la lu ñaaw, man li xam nga dama laa def lu ñaaw yow, ah lu tax ma lay ragal a gis? Kooku fa Yàlla la. Bamba, soo ma defoon lu ñaaw nii léegi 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 nii te kenn fekkewu ko, nga lay ma lay, yow danga may rus a gis. Loolu Yàlla moo koy def ci sa jëbilatu. Génnee ko nga ne ko demal doxi. Génnee Sonko ne ko demal doxi. Génneel Sonko, Sonko day génn doxi. Adji Sarr nanguwul a génn doxi, nekk ci ay loxo ba tey. Gis nga ñi mu nekk seeni loxo.
Yow Jimbori, yow lu la leer naan Adji Sarr du génn doxi ay soxlaam?
Mais parce que dañ koy menacé, bu génnee dañ koy faagaagal
Kan?
Yow dama lay laaj sax, yow est-ce que leer na leen ne Adji
Jimbori.
Ah,
Sarr du génn doxi soxlaam?
Non, mais parce que bu génnee dañ koy menacé.
Yow bu période tabaski new ñu leen ne Adji Sarr gis nañ ko mu dem marché Dior sañse ba rafet.
Waaw, xoolal li la wan Adji Sarr mi ngi dem marché Dior.
Waaw.
Xam nga vidéo moo la ko wan. Ah ah, wuy ma, yaa ngi dégg wala tegg ci vidéo bi.
Yow rek laay déglu.
Kenn du ko dóor, kenn du ko def dara, mais Adji Sarr si boppam moo mënatu la xool sénégalais.
Ndax la?
Yaa ah.
Ndax la?
Laaj ko aji, man dooma ko laaj, ah du ma Adji Sarr.
Yow kay lañ koy laaj, yow mi ko accusé.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg.
Non, mais yow lañ koy laaj, yow mi ne mënatul xool Sénégal.
Non Jimbori, da ngay arrêté. Mënutul xool sénégalais, lu tax
Xoola
Aji wala.
mënutul xool sénégalais?
ma wax la benn, xam nga lu tax mënatul xool sénégalais yi? Adji Sarr képp ku mu doonoon sa doom nii ñu ko def doo ko nangu. Billaahi, man léeg-léeg dama koy xool ma yërëm ko. Xam nga lan laa koy yërëmee? Ngalti ngaltee juñ koy ngalti ngaltee am xam mel coow li mel ni jox ko ndaaleeg jox ko ndab li. Yaa ngi dégg Bamba? Ñun ñoo war a dépasser politique bii ñuy def nii.
Ouais.
Politique bu salte la.
Ok.
Le mot diw borom ñaari tur la, diw dafay tëddee nangam, diw du nit ku baax, diw yaayam lii la, diw papaam lii la. Loolu lañ war a dindi ci politique bi.
Effectivement, d'accord na.
Bamba, Bamba, politique bu njëkk ba soo ko jëlee indi ko teg ko ci politique bu mujj bi, yow Ngoone xam nga ni politique bi politique bu salte la.
D'accord na.
Politique boobu xoolal li am ci politique. Est-ce que xam nga dañ koo seetaan ñun, di leen seetaan, di leen seetaan ba loolu ñëw ci askan bi, ñuy seetaanaat di seetaanaat ba loolu sax mi ngi ñëw ci mbëru làmb yi. Mbëru làmb yi nga xam ne amu ci woon sax léegi mi ngi ci commencé am. Da ngay ñëw diw naan la yow de sa papa lii la, yow sa yaay lii la, sa doom lii la, diw violeur la, nangam nangam affaire yi.
Non non, xastante moom loolu jikko sénégalais la.
Waa Bamba, est-ce que loolu ñun politique bu salte boobu est-ce que war nañ ko def? Ba pare kaay ma wax la benn affaire, am na ñuy yàpp askan bi te yéen bàyyiwu leen ci xel. Xam nga mooy ñan? Da ngay gis kuy ñëw di politique di meeting, saa mu indi leen programme am ne leen bu ma gañee lii laay def, lii laay def, du ko def de. Day ñëw naan la Sonko lii la, Sonko lee la, Sonko lii la, Sonko lee la. Yéen nag ngeen toog di yuuxu. Est-ce que kooku war ngeen fa taxaw di ko seetaan?
Je suis d'accord côté boobu moom, côté bi je suis d'accord.
Yaa ngi dégg? Même Sonko bu ko doon def toog foofu bëgg a waas Macky Sall, nit ñi am fulla dañoo war a dem seen yoon ba ko fa. Bu amee programme.
Mais nit ñi seen fulla lañ yor de, seen carte lañ yor de. Koo fi may 50 000 day lekk.
Waaw.
Koo fi jox sa t-shirt mu solal la, tàccul la.
Waaw.
Waaye bis bu ñu demee ci vote ba, ku ci nekk da ngay làqu def lu la saf.
Côté boobu je suis d'accord côté boobu je suis d'accord parce que gis nga, man li may wax mooy am njiitu réew, li ñu koy tànnee, fi ñuy xoolee qualité, capacité njiitu réew nekkul ci biir tubay, Waaw, donc kon je pense que bu fekkee ni dañuy dem di dénigrer benn candidat rien que moo tëddee diw, moo def liw, moo loolu, ça ne nous intéresse pas, franchement parler.
Maa la wax côté boobu.
Bu ñuy fal njiitum réew, non, fale wuñ ko biir tubayam quoi. Xam-xam bi mu yor ci boppam, bëgg koo doxale réew mi, loolu moo ñu intéressé.
Ñun programme moom nga ñu war a indi.
Loolu moom je suis d'accord avec toi.
Mais diw lii la ak lee la. Wax dëgg Yàlla, gis nga kooku bu continuer ba pare, léegi dañoo dem ba nga xam ne da ngay gis maire boo xam ne day nekk politicien de génn di feeñ sax, nit génn naan leen maire bii nga xam ni lii la woon, teg si deram lu ñaaw, Bamba.
Jigéen.
Jigéen ba pare, gis nga benn sëru jigéen mooy ëmb 100 tuba yu góor. Gis nga tey dafa am lu nëbb, am dafa am loo xam ne dafa war a nëbbu, am loo xam ne dafa war a feeñ. Mais Bamba, li nëbbu buñ ko indee ci biti, kan moo ko indi? Waxal, kan moo ko indi? Nii ñuy politiquer dara rafetu ci yow, xam nga loolu. Saaga nday yu kenn xamul. Boo nee Bougane, gaa yi saaga ko. Boo nee Pape Diop, gaa yi saaga ko. Ba pare ma wax la dara, yéen xàmmeewu leen politique bi, politicien businessman. Est-ce que xam nga kooku du mën a diriger boppam? Xam nga ko.
Ça veut dire quoi?
Pape Diop mi, Pape Diop men businessman la. Businessman pour opposition. Ñaari nit laa ci gis ñu ñeme nguur gi, Moustapha Guirassy ak Bougane. Moo tax buñ nee xaas ñu dem tëj seen compte yi. Pape Diop du xaar ñu tëj compte am de, moo tax mu yooru gaaw, yooru gaaw. Loolu mbër yi di bëri mu naan yooru sil gaaw a daanu. Yaa ngi dégg, loolu la ñuy def. Ñun nag dañuy fekk ñu xam ne ba pare man wax la benn affaire, Bamba, est-ce que mës nga gis doomu Youssou Ndour sàcc Youssou Ndour? Bi ngay kaa ba léegi kaa nga waxal.
Déedéet.
Doomu Bougane sàcc Bougane, Bamba, bi ngay kaa ba léegi kaa nga.
Déedéet.
Doomu kii naka Ngom Sedima do sàcc doomam sàcc ko, mus nga ko kaa?
Papa Babacar Ngom.
Papa Babacar Ngom, mus nga kaa doomam mu sàcc alalam? Yaa ngi dégg, doomu politicien, lan moo tax ñuy sàcc politiciens yi? Wax ma ko. Yàlla du jaawale de.
Mais loo bëgg a wax foofu?
Ay sàcc lañ, moo tax booy bi di la sàcc. Ñenn ñi ci ñoom ni ñuy amee alal ji moo dul lew, parce que ngoone mii bu ñu tëddalee affaire yi normal.
Da nga wax ne alal ji ñuy sàcc la ñuy sàccaat.
Alal ji ñu sa doom mooy xam ne sam papa mii lii mu indi, parce que xoola, am na fi benn politicien.
Moo tax dañ naan sam papa dafa coppati ma coppati ko, du mujj fenn.
Waaw, am na benn politicien 700 millions lañ ko jëlal, toog na 6 mois doo nga xam ni jël nañ ko. Bamba, alal ji.
700 millions. Li nga wax ni fii ci réew mi la Sénégal.
Waaw. Waaw, fii ci Sénégal. Waaw Bamba, foo nekk ngir Yàlla ak yonent bi.
Ñaata weer?
Da toog na 7 mois xaw ma 6 mois doo nga xam ni sàcc nañ xaalis.
Soo nga xam ne sàcc nañ 700 millions.
Bamba, Sénégal, est-ce que xam nga xaalisam fi?
Kooku ñaata la yor?
Nga ne waaw, loolu laa lay xoola. Dama ni léegi kaay ma joxaat la benn, dimbale ma ma jox la lii te bu may noppi ma noppi.
Ok.
Nguuri Abdou Diouf ñi ci bokkoon, nguuri Ablaye Wade ñi ci bokkoon, ba tey kan nga ci gis ñu mu bàyyi nguur dem uti liggéey? Amut. Ku la ci romb yan oto lay ñu yor? Waxal. Buñ la sàccul woon, buñ leen dàqee du ñu wuti liggéey directement. Kenn nit laa mos a gis ñu génne ko ci gouvernement mu dem jàngale ji, nu mu tuddati, dama fàtte turam de. Am na benn ministre bañ ko nee acca rek dafa dem jàngale ji, dellu ca palaasam. Xanaa am loo imaamu jumaa bi gën ci imaam yi, xam nga mooy ban imaam? Imaam boo xam ne ci liggéeykaayam lay nekk di ñëw di jiite jàkka ji. Xoola, ñun bu ñuy tànn nañu xàmmee ñi ñuy tànn. Xoola, Sénégal am na xaalis, xaalis bi mi ngi ci dëkk bi, mi ngi ci biir kër yi ñu denc. Ndax seet leen rek nguuru Abdou Diouf laa wax de, ñi nekkoon ci nguuru Abdou Diouf ba léegi ngóone, kan nga ci gis mu am liggéey? Kan nga ci gis doomam am liggéey? Te ba léegi oto yu rafet lañ lay rombe, Bamba. Xanaa xam ne sénégalais yi du ñu ubbi seen bët jàng ci loolu. Nguuri Ablaye Wade ñi ci bokkoon ñëpp ba pare, xoola, sant leen Yàlla bu baax, neel alhamdulilah, Bamba.
Alhamdulilah.
Ngóone, neel alhamdulilah.
Waaw, lu tax ñuy alhamdulilah, lu xew, lan la?
Du ma ne alhamdulilah man ba pare.
Xam nga lu xew?
Ah.
Gis nga Bamba.
Yàlla daf ñoo dimbale ci nguuri Macky Sall, Yàlla fexeñ leen ba dajale leen benn bul. Yaa ngi dégg, ñi ñu waroon a lëjël yépp, nga xam ne nii bu ñu demee ba fa ñu war a àgg, mun nañoo ànd ak ñoom ñu def ñu affaire défaillant, da leen a dajale benn dànk. Transhumé wuñu de, Yàlla moo leen di transhumé ñuy dem.
Dafa teel a wane, Yàlla dafa teel a wane.
Yàlla moo ñu teel a campagnal def leen transhumé.
Léegi Jimbori, Jimbori, Jimbori,
D'accord.
Transhumé wuñu de, Yàlla moo leen transhumé.
déglu ma, man la moo tax Bamba, man politiciens yi seen affaire du ma ci sori. Xam nga lan la? Dama ne jamonoy Abdou Diouf bu mu fi toogee ba tax ma dama naan askanu Sénégal, yaakaar naa ku toog la ñuy bañ.
Bu ñu gisee ne diw moo toog rek, yaakaar naa ne seen karaw yaram day yëngatu. Lu tax moo ko da ngay xool jamonoy Abdou Diouf bu mu fi toogee woon, nu dëkk bi neexee woon, nekk ci jàmm, ñëpp nekk jamono jooju nga daan gis 15 10 de mu neex loolu. Sénégalais xool ba mu neex leen ne Abdou Diouf neexu leen, Abdou Diouf nangam nangam dévaluation, ñu bokk mu ñëw ñu ne paa bi.
Waaw.
Paa bi ñëw toog.
Waaw.
Ñëpp naan ko góor gi, góor gi, góor gi.
Waaw.
Ñëpp takk seen digg ba mu dëgër ne ko góor gi yaa fi ne.
Moo tax mu wan leen fi góor.
Dégg nga góor gi daal di fiy toog.
Waaw.
Riigu def fi nag ay at yu bëri. Di def ay preuve am di liggéey déedéet ñu dem ba ci biir ne góor gi doy na.
Waaw. Waaw góore waay.
Léegi bi ñu ne góor gi doy na, léegi ñu ne Macky ñëwal.
Ngoone.
Bi Macky ñëwee loo tax ma ne la sénégalais ay cœur noir, dama yaakaar ne ku toog ci kaw au pouvoir la ñu bañ a gis.
Ngoone wuy Ngoone wuy ma. Waa léegi.
Moo tax nee naa la politique du ma ci sonn de, nguur lekk ak naan foo lekk day benn fii ku fi toog jimbaŋal defal la saf.
Wuy ma. Waaw wuy ma. Waaw wuy ma, ki fi jolee góor gi lu mu ñu waxoon?
Léegi ki fi moom ki fi avant góor gi di fi jógee, bi fi jëlee Ablaye Wade, lu ñu góor lu ñu fi jëlee Abdou Diouf, lu ñu góor gi waxoon.
Abdou Diouf, ma wax la dara léegi ma may.
Biñ ko fi jëlee rek laa la wax ak jamono boobu dama lay wax rek Jimbori, dama lay wax jamono jooju ak fii dëkk bi toll woon, saaku ceeb lu mu doon jar ci nga daan jàng di gis 15 10 mburu ñetti dërëm ton ñaar dërëm da nga ko daan gis kilo ceeb lu mu daan jar 225 ceeb lu muy jar fi mu toll nii.
Waa léegi. Waa dama laa. Waaw. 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 Waaw.
Loolu moo tax ma ne la gis nga politique politicien ñoo yam.
Dama ne waaw, wuy ma, wuy ma. Président bii fi toog bi mu daan campagne lan la daan yor? Du saaku ceeb. Saaku ceeb la daan yor di ñu ko wan. Moom lépp waroon a seer ba mu des ceeb, parce que ceeb la ñu convaincre. Li nga convaincre gars yi. Xool.
Ceeb la ñu Macky Sall convaincre.
Waaw, dama lay laaj est-ce que
Non, saaku la daan yor di wër ak moom, du noonu?
Ah bon?
Ko génne ko. Saaku la daan yor di wër ak saaku bi, fu mu dem génnee saaku, fu mu dem génnee saaku.
mais Jimbori ceeb bu cher bi.
Ceeb la ñu naxe moom.
Billaahi boo buggee kii na ko tàppe léegi mu wan la saaku.
Jimbori
Fu mu mësat campagne ceeb bi lay yor, ci ceeb la ñu convaincre. Xam nga sénégalais problème bi mooy vraiment dafa am ñu xam ne nii sax joxuñu ñu cër, parce que boo ñëwee naan ñu ceeb ceeb bëggu ñoo soppi ay fas.
Mais bi mu ñëwee aussi ci loolu la njëkk focus ah.
Yaa ngi dégg?
Denrée de première nécessité.
Non mais xaara xaara, lim ñu tegaloon bañ ne kii moom kay mooy waa ji. Yaa ngi dégg?
Mooy campagne ceeb, ñun ceeb rek la ñu bëgg.
Bi waa xaara xaara, ba mu ñëwee xool, ba mu ñëwee moom, ba mu ñëwee wax dëgg Yàlla ceeb tey la gën a seer.
moom lañu añee di ko reeree di moom lañ xam.
Xam nga butéelu kol léegi ñaata lay jar?
Kol
Pour ñuy kol ay daal la ñii di nekk kii naka la tuddati, ñi nekk Sandaga di defar daal.
ak gainsman yi.
Yaa ngi dégg?
Biteelu kol gainsman yi ak
Waaw, kol xam nga ñaata la léegi?
dafa yokk.
Xam nga 1800 la daan jar, 4000 et quelque lay jar.
Waaw. Ñu bëgg a wàññi ceeb.
Léegi dama laa jéggil ceeb de, yaa ngi dégg, dem fee, mais dama laa bëgg a xamal ni Senghor moom colonialiste.
Mais crise mondiale dafa am nag Jimbori. Gis nga Jimbori, Jimbori,
Déedéet, déedéet, déedéet.
Loolu laa la bëgg, dama lay laaj ndax ceeb bi est-ce que Sénégal kese la yokkoo?
Jimbori, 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 président Macky Sall, quoi qu'on puisse dire, lu ñu ko mën di waxal mooy bi mu ñëwee politique sociale. Xam nga politique sociale boobu ci la ko gars yi doon ŋàññi naan président Macky Sall politique sociale bi muy def développé wu lu am réew, parce que déjà moom bi mu ñëwee loolu la njëkk a def, daan ne woy damay joxe ay bourse, xam nga bourse familiale ngir néew ji doole yi. Moom nii nga waxee ne ceeb la ñu convaincre, bëggoon na ñëpp am ceeb. Dama xamul ndax souvent ñoom seen ay politique daf dul am suivi. Mais Macky Sall bi mu ñëwee ci wàllu dund gi, denrée de première nécessité ci la njëkk a wax.
Wax ci loyer bi.
Wax ne loyer bi wax na ci, mais nag amul suivi quand même, parce que dem na ba mu yàgg foofu moom dañ ko ci sax, parce que dem na ba mu yàgg sax ne moom ne mën waaw, dem na ba mu yàgg ne mënatu ci dara, franchement ne location bi mënatuma ci dara.
Yaa daa mujjee indi coow sax, coow la mujjee indi.
Mais bi mu njëkkee ñëw daf ne dafa damay wàññi location bi, déjà wàññi na ko. Bi mu njëkkee ñëw daf ne ceeb bi denrée de première nécessité yi dama ciy taxaw. Loolu def bourse familiale. Donc ak li nga xamante ne bi mooy hôpitaux yi aussi damay fexe ba ñi nga xamante ne bi couverture maladie universelle, ku ci nekk boo feebaree dem faju, et puis bu ngay faju faj mi di wàññeeku, fexe ba dialyse ñi ko doon def, dialyse ñi ko doon def, ku ci nekk xam ne ni franchement parler dañ doon fay lu cher ba yooyu quand même taxawoon na ci, parce que xamoon na ne ñun
Lu waay waxadi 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 boo gisee nen ne danañ.
Waa
askan wu néew doole lañu. Mais souvent ñoom seen ay problème lenn la mooy suivi la dul am.
léegi ma wax la dara. Waaw, ma wax la dara.
Vas-y.
Xam nga affaire am moom tëbu gaynde la ak am muus, parce que di wax ba nit ñi teg ni li ngay wax da nga koy def.
D'accord.
Waxi waxi du defi defi. Ma wax la dara, ku tëj hôpital lan ngay ubbi? Ah Bamba, Ku tëj ubbi, ku boo tëjee hôpital lan ngay ubbi?
Ku tey waaw, lan ngay ubbi?
Ku tëj hôpital ubbi bàmmeel.
D'accord.
Saa boo tëjee hôpital ubbi nga bàmmeel. Man maa la wax loolu. Dialyse fi ñu ko doon gën a defee fan la? Du hôpital Dantec.
Waaw.
Waxal tey boo déplacé gars yi ñu dem, ban information nga teg pour wane ni kuy defati dialyse demal place sàngam? Amul.
Non mais si.
Ah, Bamba.
Si toi aussi. Jimbori, publicité yaa ngi jàll.
Waa Bamba.
Publicité yaa ngi jàll. Boo jàppee rajo yi, ñi ngi teg publicité yi.
Non, Bamba, dama lay wax benn affaire.
Mais ku bëgg a dem dialyse di nga am fu nga def. Xam nga Macky Sall ba mu fi tëjee hôpital
Non,
Publicité yi xoola publicité yi laa la wax.
bi am na feneen fu mu ko teg.
Bi ñuy publicité nii dafa c'est booba dafa fekk dañoo waroon njëkk a publicité doog a tuxal. Est-ce que xam nga Sénégal ñàkk gi ñu nekkee tuxal teg na leen ko. Ma wax la tuxal lañ la ñu teg. Ma wax la tali yi sax biñ koy defar, gis nga ñi ñu tuxal pour yóbbu leen feneen, dañoo waroon publicité fi ñu leen di dem, fi ñu leen di yóbbu ba pare doog leen a tuxal.
Mais toxal
Da xaara xaara xaara, dañuy ñëw jox la ndàmpaay rek, yëkkati la sànni ji. Gisoo waa am na benn gox bu xam ne ñu ngi leen sànni woon wetu jam ñaajo, foofu lañ daggaloon suuf. Xoola ñoom demuñu fa, dañ faa dem gisuñu client, kenn ñëwul.
Ñoom dañ leen yóbbu jam ñaajo pour lan?
Non.
Lu tax ñu yóbbu leen jam ñaajo?
Non, xam nga tey dañoo ñëw foofu noonu, tali bee fa nekk, ñu defaraat tali bi.
D'accord.
Xam nga
Waaw, léegi dama lay laaj, loolu mooy sànni.
Jimbori. Jimbori, on sera obligé.
Waa xaaral ma wala xaaral si tuxal laa la doon wax.
Waa D'accord, léegi il faut ñu tëj foofu, jàll ci deuxième cas bi, parce que gis nga tubaab nee na on peut pas faire des omelettes sans casser des œufs.
Tuxal ban défaut la am?
Toxal bi li ko waral mooy day tabax hôpital. Yow ñu bañ a toxal malade yi ak ñu toog ba bâtiment bi màbbu ci kaw malade yi, lan moo la gënal? Toxal il faut mu am.
Waxal de.
C'est-à-dire je suis pas là pour Macky Sall, mais gis nga am na action yoo xamante ni bi aussi il faut pas critiquer pour critiquer.
Waa léegi ma wax la dara si Dantec bala ngaa puus.
Vas-y.
Xam nga Dantec dafa am ay place yoo xam ne dañ ko jël abale ci Dantec. Xam nga loolu est-ce que 6 hectares yi mu Dantec am na fa place yoo xam ne dañ ko jël abale. Waxal nan ngay bàyyee li nga abale di jaay. Mi ngi mel ne yow nga jox ma sa kër, yaa ngi dégg Bamba, nga abal ma yow sa nga dem ba ñàkk saa nga nangu li nga ma jox man ngay jaay li nga yor.
D'accord. C'est bon, maintenant dañuy jàll ci deuxième cas bi, Jimbori.
Waxal.
Deuxième cas bi, on va parler de Viviane Ndour. Wala Viviane Chidid.
Sawaay man foofu laa juddoo.
On va parler de
Dantec foofu laa juddoo de.
On va parler de Viviane.
Waaye toxal hôpital defar ko.
Yaa ngi dégg. Non, déedéet,
Yaakaar naa ne moom moo gën hôpital bi dem ay màbb seen kaw.
Tey boo doon tabax hôpital da ngay tab 3 hectares yi fee moom ngay tabax, indi ñii ñii ñëw fii nga demaat fee tabax ko, mais génn leen ba set. Ah, yàlla nañ fa duggaat. Yàlla nañ ñëwaat Sénégal des suuf.
Mais du benn Du benn hôpital Jimbori yi moo fi ne.
Kaa ma wax la dara, Ngoné, ah, Ngoné.
Bamba, nañ waxante dëgg.
Macky
Bàyyi woon tey ba hôpital bi daanu ci kaw ay malade ñu dee, boobaa faute bi kan lañ koy jox?
Nu muy daanoo?
Mais dama la koy faute bi kan lañ koy jox ku dul Macky Sall?
Hôpital bi daanu ci ay poos nu muy daanoo? Kaa ma wax la benn affaire, xoola lii ma la wax nii Ngoné, di nga ko jooyi. Est-ce que xam nga Sénégal deseetul suuf, deseetu leen suuf. Bu yaboo ngeen bàyyi xel bu baax te suuf yi xoola fii dafay am ay suuf yoo xam ne nii sax anam biñ koy joxee gars yi ay étranger dafay xaw a doy waar.
Deseetuñu suuf.
D'accord.